Mbokk yi, dal leen ak jàmm si seen xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal. Li gën a fës si xibaar yi nag bokk na si ay taw yu yëmambaay yu ñuy xaarandi si diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi, ànd ak tàngoor nag, tàngoor nawet bi dugg si biir réew mi. Tàngoor soosé nag dinañ ko gën a nemmee ko si diwaan yi nekk si penku réew mi. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal ji mu ngi wan ay ndiir yu gàddu taw yi ñuy xaarandi si diwaan yi nekk Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem ba Kédougou. Daanaka ay taw yu yëmmamaay lañ fay xaarandi, waaye lu des si réew mi daal daanaka ab tekkaaral la ñuy gën a séntu. Ay ndiir yu oyof dinañ fa doxantu si diwaan yi nekk bët saalum réew, si bët gànnaar réew mi, ñëw ba si digg réew mi. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ñi ngi xaarandi ay taw yu yëmamaay lu ko dalee Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem ba Kédougou. Lu des si réew mi nag daanaka ay ndiir dinañ ko xaarandi ca Kaolack, Tamba, Kaffrine, Fatick, ay ndiir yu oyof yuy doxantu si bët gànnaar réew mi ñëw ba si Ndakaaru. Tàngooru guddi ji dem fajar ji nag, tàngoor si yëmbamaay lay doon, daanaka 20 degré ak 4 dem ba 20 degré ak 5 mooy gën a fës lu ñuy xaarandi si biir réew mi, lu ko dalee bët gànnaar, digg réew mi, ñëw ba bët saalum réew mi. Waaye ca bët gànnaar foofu la ñuy amee, foofu la ñuy séentoo tàngoor bu gën a tuuti. Foofu de daanaka température yi dina wàcc ba 20 degré ak 3. Bu ñu ñëwee ca Ndakaaru, foofu 20 degré ak 6 lañ fay xaarandi. Waaye tàngoor guddi si jëm fajar si ñu ngi koy gën a xaarandi si diwaan yi nekk Matam, Bakel ñëw ba Tambacounda, ndax ca Tamba dem Bakel ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 7, 20 degré ak 6 nañ ko xaarandi ca Matam. Ëllëg ci àllarba ji, taw ji dina desandi as tuut, daanaka du doon taw bu bëri, taw su yëmambaay lay doon liñ koy xaarandi si Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem ba Kédougou. Waaye lu des si réew mi ab tekkaaral la ñuy séntu, daanaka ab jant ju fenk la ñuy xaarandi ak ay ndiir yu oyof yuy doxantu ci digg réew mi ca bët gànnaar ñëw ba Ndakaaru. Tàngoor si nag tàngoor su nawet lay doon, daanaka du ko tax a bëri, waaye tàngoor si dina fi desandi si diwaan yi nekk bët gànnaar ñëw ba si digg réew mi. Daanaka 30 degré ak 5 dem ba 30 degré ak 8 mooy doon lu gën a fës si digg réew mi jëm ba bët gànnaar. Waaye bu ñu wàccee ci bët saalum réew mi, 30 degré ak 5 dem ba 30 degré ak 6 mooy doon lu gën a fës ci Ziguinchor, Sédhiou, Kolda. Tàngoor si nag dina gën a fës ci diwaan yi nekk foofee ca Matam dem Bakel, ndax ñi ngi xaarandi 30 degré ak 9 ca Bakel. Waaye tàngoor yi ca Matam lay gën a fësee, ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak 1, 30 degré ak 4 la ñuy xaarandi ci diwaan yi nekk Ndakaaru, Mbuur, waaye ak diwaan bi nekk foofee ca Kédougou, foofu tam ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 4. Mbokk yi, si tënk, jàpp leen ni daanaka ab tekkaaral li ñuy gën a séntu lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa àllarba ji. Lu dul diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi, foofee ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yëmmamaay, du ko tax a doon taw yu bëri, waaye taw yu yëmmamaay, ay wis wësal daanaka la ñuy xaarandi lu ko dalee Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem ba Kédougou. Bàyyi li des si réew mi si ab tekkaaral, daanaka jant bu fenk lañ fay xaarandi ak tàngooru nawet. Tàngoor soosé nag dina gën a tarati si diwaan yi nekk ci penku réew mi, lu ko dalee Matam jëm Bakel, ndax tàngoor si dina yegg ba 40 degré ak 1 foofee ca Matam. Mbokk yi, lii moo fi gënoon fës ci ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg, wasalaam.